Benn buur bu mu war a jaam bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñépp te di leen baal àq, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala Yàlla nañu bokk jéggal ñun ñépp. Mbokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci waqafaatu bidayat al aam al hijri, yaani al aamul jadid, taxaw seetlu bi ñu war a taxaw seetlu ci at mi weesu te ñu dugg ci at mu bees. Kenn ku nekk ci ñun xoolaat sa jëmm bu baax a baax. Mbokk yi, xam ngeen ne ñu ngi dugg ci beneen at ci atum jullit, war a tàmbali insha Allah fekk ñaari fan, ñetti fan, di benn fanu Tamxarit. Kon am at mi ngi jeex, ñi ngi duggaat ci beneen at. Taxaw seetlu bi fi njëkk war a taxaw seetlu mooy kenn ku nekk ci ñun di ab jullit, sa dund mi ngi gën a manqué. Bu doon 50 at nga war a dund wala 100 at, jàppal xel na benn at manqué na ci yow, benn semaine manqué na ci yow, benn weer manqué na ci yow. Kon ay semaine manqué na ci yow, ay weer manqué na ci yow, mu dem ba tollu am at. Kon kenn ku nekk ci ñun la la war mooy li nga weesu nga xool li nga ci jëfal Yàlla, lan moo ci bénéfice. Li ngay dugg it nga fas yéenee lépp loo rëccu woon ci at mi weesu, nga fas yéene koo dabaatal ci at mi ngay dugg, ndéem Yàlla dana fa bàyyi ba at may jeex. Mbokk yi, ñu xam ne la shaa'ir ba waxoon rek, bis bu jàll, bis bu ñëw ba jàll, jullit yépp dañ ciy bég, waaye xamuñu ne bis bu jàll bu ne rek digg doomu aadama mi ngi gën a wàññi, ak dundam mi ngi gën a wàññi. Kon maa ngi leen di dénk, dénk saa bopp ci waxi borom xam-xam boobu mu ne: na nga jëf, yow jaam doomu aadama bi, fa'mal li nafsika qabla al-mawti mujtahida. Njëkk dee di ñëw rek, waaye na nga góor-góorlu ba bu dee dikkee fekk la yow bu ngay faatu yóbbaale bénéfice. Li tax? Fa innama ribhu wal xusraan fil amal. Bénéfice ak pertaange yaa ngi koy amee ci jëf. Kon war nañoo taxaw seetlu at mi ñu weesu, luñ fi defal Yàlla, luñ fi wax lu baax, luñ fi jëf lu baax, luñ fi deflante ci lu baax, et cetera, et cetera. Benn par benn ñu xool ko ci suñuy jëmm, taxaw seetlu ba xam suñuy rëcc rëcc ak suñuy baax baax la moo ci ëpp. Te ñu bàyyi xel ne dundu doomu aadama yàggut ak a yàgg. Ñaata ci ay nit ngeen daan bokkal di dox ci pénc nii wala ci beneen pénc, wala ngeen bokkoon génn kër, wala ngeen bokkoon benn lal, tey dañ naan la fee lañ ko suul, ca Baqiya wala ca armée bu njëkk yi rek ngay dégg, wala ci benn armée. Ca ñooñu ñu ko suulee, bis dana ñëw ñu suul la. Bis boobee nag am mu dem, sag dee di gën a jege si. Kon lu sag dee di gën a jege si, sa jëf ju baax war naa gën a yokk, mbokk yi. Waaye topp àdduna dang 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 guddeeg bëccëg, doo nam doo dal. Sa himma yëpp, yitte yëpp da nga ko jox àdduna. Boo xëyee lenn looy defal Yàlla amul, àdduna rek. Nu may fexe ba amee nangam, nu may defe nangam, nu may defe nangam. Nga xam ne journée bi 24 heures sur 24 heures yëpp lenn loo ci defal Yàlla daal boo ko doon seet dara du ca baax. Kon mbokk yi, nan delluwaat xool at mi weesu ak ñi ñuy dugg, liñ pertoon ci at mi weesu, ndéem Yàlla danañu fi bàyyi te ñu ñaan ko, ñu jëm ko góorgóorlu ci at mi di ñëw. Yonent Yàlla Nuux, ku ne xam ne yonent yëpp moo ci gën a gudd fan. Biñ ko laajee ne ko: yow noo gisee àdduna? Mu ne àdduna ñaari buntu laa ko gisee. Nee na àdduna ñaari buntu la, dugg ci biir, génn ci biir rek la. Ka daarin lahu baabaani, daxaltu min hada wa xarajtu lil axar. Daa mel ne kër goo xam ne ñaari buntu la am, nga dugg ci buntu kër bii, jàll ci buntu kër bële. Nee na àdduna noonu la mel. Te yonent Yàlla Nuux wax na ne dund na lu ëpp 1000 at, aksara min alfi aam. Te biñ ko laajee nu àdduna mel, na àdduna ñaari buntu la. Daa mel ne kër gu am ñaari buntu, nga tàbbi ci buntu bii, génn ci buntu bële. Mbokk yi, kon loolu mat a bàyyi xel la. Kon suñ bàyyi xel loolu rek, dana gën a góorgóorlu suñ diggante ak suñu borom. Kon àddunaa ngi dem, weer yaa ngi dem, at maa ngi dem. Kon jullit bu ci nekk war naa mën a taxaw seetlu ci at mii weesu ak ñu jëm, lan la ci fàttaliku. Su borom nag dañ ci fàttalikoo, ñu bañ ba war a jullit bu ci nekk war ci fàttalikoo, xam ne at mi amullahi la tudd, atum Yàlla la, wala nga ne amul islaami, Wala nga ne aamul umma, xeet yépp ñoo ko bokk. Yàlla moo ko tànnal jaam yi ngir ñu jaamu ko ci. Mu def ci biir at mi ay suhuur hilaadiya, mooy xamariya, loolu ñu naan milaadiya ak hijriya. Boo demee ci Alquran bi suñu Borom di lim weer yi ne 12 shahra, ba Yàlla bindee asamaan ak suuf léegi, nga xam ne mooy sul qaada ak sul xijja, indi muharram, benn fële ar rajab al fardi yi. Kon su Borom nag jël asarul xilaal muy al aamul hijri bi def ko ci at ginnaaw Seydina Umar ibn Xattaab, ci leen jël aamul hijri bi sax di ko dàkkante ci hijra. Moo tax suñu Borom ci Alquran: yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaaqiitu linnaas. Nga xam ne jullit bu ci mën a doon, moo xam arab nga, moo xam ajam nga, moo xam ku mën a doon, moo xam da ngaa dëkk ci wàllu sharq ak garb, na nga bàyyi xel ne kenn ku ci nekk da ngay gis weer bi ko suñu Borom di gisee. Moo tax Yonent bi saa ne bu leen woor mukk lu dul da ngeen a gis aw weer, waaye bu leen woor mukk lu dul da ngeen a gis aw weer. Kon loolu buñ ci bàyyi xel, bu nee Makka weer a feeñ na, Sénégal weer wi feeñul, nga dëkk Sénégal bëgg sukkandiku ci Makka, leneen li bu ñu ko tegee ci xel rek du logique. Du ko waral Makka bokkuñu benn heure, bokkuñu ay heure, bokkuñu waxtu julli, bokkuñu waxtu guddi, bokkuñu waxtu jant bi fekk, bokkuñu waxtu jant bi so. Kon am na foofu ci li ñu tuddee ci fiqh ixtilaaful mataali. Moo waral benn jullit bu ci nekk réew ma nga nekk da ca àttewoo, réew ma nga nekk da ca àttewoo. Waaye dëkk Sénégal ba noppi yow di bëgg àttewoo Makka ci weeram mu feeñ, woor na naa woor, wari na naa wari, loolu problème la boo xam ne posé wu na suñu réewu Sénégal bii, rawatina ci jamaa yi fi nekk, jamaatu Ibaadu Rahman, dégg nga, jamaatu nangam, jamaatu nangam, mbooloo yu bari yi fi nekk, ñu ci baree baree bare daanaka pour ahlu tariqa yi ci Makka lay sukkandiku. Te fan yi doon bu ngeen déggee ren jii képp ñoom seen am na ci benn yenn jamaa yoo xam ne bi ñuy julli am na ci ñu d'accord julli ahlu tariqa, waaye boo gisee ba ci mujj ga lan wax mooy sunu rais bi la wax, sunu rais bi nee na kat ñun ñëpp nañ julli suba. Kon ñoom am nañ ci sukkandiku. Ku lay bàyyiloo la nga gëm di la bàyyiloo sa kilifa am na lu mu gëm. Kon kenn ku nekk am na lu mu gëm. Bul ñàkk bopp nag ñu ñuy diwe naan Makka fee ñaag, lee fee ñaag, li ngay war a def jullit yëpp, déedéet. Kenn ku nekk am nga foo gëm, am nga la nga gëm. Loolu ñu bàyyi xel baax a baax. Ku ñàkk bopp nag ba jëlee la ci li nga gëm, yóbbu la ci li nga gëm, da ngay topp seen gannaaw yëppar yëppar rek. Kon ab jullit moom dafay am vision boo xam ne da ko teg ci kanam. Mbokk yi, xam ngeen ne at mi ñuy weesu, Yàlla Yàlla nangu lépp lu ci jaam, lépp lu ci rëcc rëcc, Yàlla na ko Yàlla jéggal. Te at mi ñuy dugg muy at mu sell mu baax, Yàlla ci Yàlla boole ñu ñëpp ñu fekke waat ko déwén te ñu ànd ak wér ak tal ak man. Kon aamullaahi la di aamul islaami. Xam ngeen ne li waral ñu wax ay aamul hijri, arab yi bu njëkk, njëkk lislaam bi ñëw, dan daan dàkkantal ci ay mbir. Wilaadatu rasul lan daan wax, wala ñu ne aamul fiil. Xam nga wilaadatu rasul mooy aamul fiil, at ma Abraha demee Makka di toj Kaaba ga, muy at ma waree ñay wa, ñu di ko tuddee atum ñay wa. Dégg nga? Wala ñu ne atum bi'sa ba, at ma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Wala ñu ne atum gàddaay ga. Yooyu yëpp ay at la. Ci la ci njëkk arab di ñëw, maanaam njëkk lislaam di ñëw, ci la arab yi daan tënk seeni at. Lu mel ne ñu naan atum sëñ Fallu, atum sëñ Basiiru, dégg nga, atum nangam nangam. Nga xam ne ni arab yi daan def, moom la fi mag ñi daan def. Atum sëñ Basiiru, atum sëñ Fallu, atum nangam ak nangam. Booba lislaam amagul. Waaye dafa am benn bis nag, Seydina Omar bi mu toogee xalifatul muslimin, benn bis ku ñuy wax ci xilaafaam Abu Musa al Ashari daal di bind, Seydina Omar bind ko benn lettre, benn kayit yónnee ko, mu rabtuwaat ko, daal koy wax ne ko: yaatina minka kutub laysa laha taarix. Yow Omar, da ñuy bindal ab leetar wala téere, indil ñu ko te doo ñu ko taarixal, ban xam ci ban date la wala ban at la wala ban nangam. Seydina Omar bi mu njëkkee jàng loolu, daa woote saxaaba yëpp, diisoo ak ñoom, ne leen damaa bëggoon nag atum lislaam mii, atum hijri mii, at mii ñu xalaat nan lañ koy dàkkantale. Ñii ne nan def maanaam atum juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amul fiil. Ñii ne nan def Amul bi asa, kenn ku nekk wax sa xalaat ban wax ne nan def amul hijri. Omar daal na tigi nan jël baat boobu, ndax al hijratu farraqa bayna al xaqi wal baatil. Seydina Omar ne atum gàddaay gi moo tàqale dëgg ak fen ci lislaam. Kon nan jël amul hijri, jël amul hijri boobu. Biñ jëlee amul hijri boobu nag, kon nga xam ne ci lañ sos dawla al islamiya, ñu d'accord ci ñoom saxaaba yépp. Ñu naa waa des na, kon ban weer lay tàmbali? Ñii ne sahru Ramadan, nan jël amul hijri tam na at mi kon lay tàmbali Ramadan, ndax mooy weeru alquran. Ñii ne déedéet. Ñii ne kon nan jël maanaam sahrul mawlid, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a jamono. Ñii ne déedéet. Ñii ne nan jël maanaam bi asabi. Ñii ne déedéet. Ñu d'accord ci ne nan jël sahrul muharram, muy weer bi Tamxarit. Omar daal di d'accord ak ñoom, d'accord sahaaba yi, ne leen li tax ñu d'accord ci mooy sil hijja, muy weer wi ñu nekk, mooy xatmu arkaan islam, shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, iqaami salat, itaay zakat, sawm ramadan, hajjul bayt, ponk l'islam yi jeex, nga daal di dugg nag muharram. Omar ne kon ginnaaw sil hijja mooy clôturer maanaam ponk l'islam, ñu dugg ci weer wi muharram, kon nañ jël premier at mu bees mi muy muharram. Ñu daal di d'accord ci loolu, daal koy dàkkante rek al aam al hijri, jël weeru tamxarit muy premier at ci biir atum jullit. Loolu moo indi atum jullit di atum tamxarit. Mbokk yi, kon nan bàyyi xel ne li weesu weesu woon na, nan góorgóorlu li ci des. Kenn ku ci nekk nga jéggul sa moroom li nga ko tooñoon, kenn ku ci nekk nga tuubal Yàlla, jublu sa boroom, kenn ku ci nekk nga bàyyi xel ne la yóbbu ña ñi nga xam ne xamoon nga leen duñ la fi bàyyi. Ñun ñëpp ñooy faatu, te kenn ku xam tey la wala suba la amul. Ku ne ci àdduna nag ne ca la la neex, di jëf lu la neex, wala bàyyi woo xel dee, bisa ngi ñëw moom dana la wax in pax bam xóot sool la wala gannaaw. Salaa sallam dana woon: taraktu lakum maw'izatayni, bàyyi naa ne sama gannaaw ñaari waareekat. Ñu ne ko mooy ban? Mu ne kitaabullahi wal mawt, dee ak téere suñu borom bi. Te ñun ñëpp gis bis bu nañu gunge ab néew. Léeg-léeg boo demee ci armée yi sax, yow sa xol day jeex. Da ngay gis gaa yi di waxtaan mbiri àdduna yi ne fa, jaay ak jënd ne fa, lu nekk ne fa. Fàttalan ne kii ñu gunge bis dana dikk ñun ñu gunge ñu indi ñu suul ñu fi woon ñu gannaaw. Loolee buñ ko bàyyi xel, kenn ku ci nekk dañ ci tàbbi. Al mawtu baabun wa kullu naasin daaxiluhu, yaa layta shi'riya ba'da al mawti ma daaru. Sayyidina Umar: ad-daaru daaru na'iim in amilta bimaa yarda al-ilah wa in xaalafta fa naar. Sëñ Tuubaa la kon.